Asalaamaaleykum mbokk yi. Kon teel a altine, 2 fan ci weeru kori ci atum 1441 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppook 25 ci weeru mai ci atum 2020. Ñaari fani kori nag day bokk ci lim yu fatt yi, kon dees koy wattandiku, lu mel ne watu ca wala daloo ca wala takk ci ab sëy wala yeggale ko ca wala sanc ci kër wala tàmbali ca dara ak yu mel ne ñoom. Ñaanuk bis bi: Yàlla, maa ngi lay ñaan nga musal ma ci jàngoro yi siti ak ndof ak ngaana ak mbooleem jàngoro yu bon yi. Allahumma inni a'udhu bika min albarasi wal jununi wal juzaami wa min sayyi al asqam. Xadiisu bis bi, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: képp koo xam ne woor nga weeru koor ba mu jeex, nga toftal ca 6 fan ci weeru kori wi, mel ne nga ku woor at mi yépp. Xadis bi Muslim moo ko nettali. Waxtu julli yi: suba danañ ko julli 5 waxtu yi tegal 20 simili ak 5, tisbaar 13 waxtu yi tegal 31 simili, tàkkusaan 16 waxtu yi tegal 31 simili, timis 19 waxtu yi tegal 30 simili, gee 20 waxtu yi tegal 40 simili ak 1. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee wetu penku, 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili. Soo ko féetee sowwu, 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Soo ko féetee gànnaar wala Saalum, 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6 waxtu yu tegal 40 simili, di so 19 waxtu yu tegal 25 simili. Yàlla nanu Yàlla nangul te nangul leen, amin.